Di leen wuutu ci kàddu yi ngir xam ne kenn ku ne bu ko mënoon waxal boppam moo koy wax. Ngir lii fi xew yàpp jàpp naa ne képp koo xam ne war may dëkk bi ñor na la, am nga ci naqar. Ma yëkkati sama kàddu nag gannaaw bu ma siyaare Cheikh Mouhamadul Mountakha, déglu kàddoom yi, kàddoom yu jëkk yi ak yu mujj yi, di tàllal samay loxo, di sukk fi suuf ci kanamam, di jéggalul murit yépp yi tooñ ak yu tooñut, ndax murit yépp benn bopp lañ. Lu ñenn ña def rek mel na ne ña ca des lañ ko def. Kon nag murit yépp nga ànd di la jéggalul lenn ci murit yi tooñ te jaaxle teg leen ko ak njuumte ak ngëlëmte, ngir dafa am ñoo xam ne attunuñ xiif ak yenn natt yi, loolu rek leen ko teg. Waaye lii xew ñëpp ko yëgandoo, muy sëriñ si, muy sëñ daara yi, muy liggéeykat yi, muy ñëpp ko yëg. Waaye ñëpp yëg sëñ bi ak ruus sëñ bi tax na kenn ku ne muñ muñ gu rafet. Ñoom nag ngëlëmte li leen dal ngëlëmte képp la, waaye jaawuluñu sëñ Tuubaa ak dara, boolewuñu sëñ Tuubaa ak dara, taalibe sëñ Tuubaa lañ. Fi ñu juumee nag la ci jiitu mooy ku am kilifa gu mel ne yow, bu amee lu ko jaaxal dafa war a ñëw ci yow, te yow ubbil nga sa bopp bunti taalib, bunt say buntu taalibe yépp, wàcc nga it ba tolloog ñoom. Bu ñu waxee nga déglu leen, bu ñu noppee nga tontu leen, te lu ca war danga ko def. Kon la gënoon mooy ñu def délégation ñëw jàkkaarloog yow, wax ak yow, wax la fi ñu toll, xamal la ne àgg nañ ci buñ xëyee duñ am luñ lekk, te dañ daa liggéey, mënatuñoo liggéey, ba am na ci ñoo xam ne dañuy taxaw di yalwaan te duñ gis sax ku leen sarax, ndax duñ gis ku leen tane. Loolu di tolluwaay bu metti boo xam ne mën naa tax nit def lu mu bëggutoon a def. Mais jàpp naa ne xam nañ ne war may dëkk bi weesu na di fi ñaxtu, ndax mosu fi am. Te buñ demoon ba am lu leen naqari di ko wone, mën nañ ko wone ci geneen anam, mooy tudd Yàlla, jàng xasida, yëkkati ca kaw ñu yëg ne ñii daa am lu ñuy wax, dikk ba ci yow ne la lii moo nu metti te yow lañ am, boobaa danga ko saafara. Foofu lañ juumee te jaaxle leen ko teg ak matadik doomu aadama ak lompañu doomu aadama, waaye Sëñ Tuubaa rek lañ yaakaar. Mu des nag bañ ko defee te defee ko noo xam ne njuumte la, ab rax am ca boo xam ne dañoo rax ci biir mbooloo mi, yàq la ñuy yàq, di nit ñu yàqu dikk di yàq. Waaye nag nii nga ko waxee Mbàkke, Sëñ Tuubaa kenn mënu ko yàqal, ku yàq sa bopp rek nga yàq. Kon nag ñi nga xam ne bokkuñ ci rax boobu yi, waaye ay taalibe lañ te dañoo amoon lu leen naqari, ñu faje ko nuñ ko war a faje te njuumte tax te mosu fi am, ñooñu lay jégalul, di ko jégaluwaalil murid yëpp Mbàkke, te xam ne ñoom de dañoo xamul ne booba yaa ngi ci ñoom, ndax li ngay lijjanti ci suuf te bëggoo kenn yëg ko, bu sottee jafe-jafe yëpp dana jeex, te li jafe woon lépp dana yolom, te loolu des na tuuti ñu xam ca dara. Waaye nag umpule ga tax na ñu bëgg a fajal seen bopp, jaaxle ga tax na ñu bëgg a fajal seen bopp, lomp ñu doomu aadama tax na bañ gëlëmee xamatuñ fuñ jëm, ñu bëgg a fajal seen bopp. Waaye Mbàkke bu leen ci topp mukk. Ki nga fi nekkal dafa waxoon boroomam ne ko jullit yi day fa innahum wa in asawka yaa ahad li xaflatin lam yushriku bika ahad. Buñ demee ba mooy la it ak càggante la, waaye bokkaale wuñ la ak kenn. Waaye maa ngi lay xamal ne yow itam taalibe Sëñ Tuubaa yi tey buñ demee ba def lu neexul Sëñ Tuubaa ci dëkk bi, taxul ñu yemale Sëñ Tuubaa ak dara, Sëñ Tuubaa rek lañ am, boole wuñ ko ak dara. Kon nag noo ngi sukk di jéggalu, di tuubal mboolem ko juumoon, mboolem ko tooñoon, ngir jëmmi Sëñ Tuubaa sa mer xaju ci ñoom. Te ku xam sa mbégte xam ne Sëñ Tuubaa yërmande Yàlla jëm doon da caa sàkk yërmande jo jox la ba ku xool sa xar kanam rek mbég lay njëkk a gis, mbégum kese nga. Buñ jëmee ba gis sa xar kanam ne yow mii tàng nga, mer nga, te loolu kenn mësu ko gis daanaka, ndax lu naqar Yàlla rek lay naqari. Xotti war may dëkk bi rek tax ñu gis sa mer, xotti war may yoonu képp ay tax ñu gis sa mer. Kon nag xam nañ ne tooñ nañ la, buñ mënta ak yow jéggalu la, kenn ci ñoom mi ngi lay jéggalu ci seenu tur, ñoom ñëpp ñoo ngi ñaan nga jéggal leen te bañ leen a topp dara, ndax sa mer xajut ci ñoom. Waaye Suñ xel nun taalibe yi, te xam ne liñ mënta ñàkk sëriñ bee ko yor. Kon nan xam niñ koy wute, niñ koy wute ci barab bii mu ne, ñu wormaal ko ngir moom. Njabootu boppam gii ñu xoole leen ko, wormaal leen ngir moom, te bañ a xool ci ñoom dara, te jàpp leen ngir Sëriñ Tuubaa. Kenn ku ne bi ngay ñëw ci dëkk bi, da nga am loo mënta ñàkk di ko wuti sëriñ bi, moo tax nga ñëw bàyyi sa lépp, gàddaay ñëw fekki Sëriñ Tuubaa. Kon nag lu la koy tax a ñàkk lu ne war nga koo moytu, lu la koy tax a am lu ne war nga caa sax. Mbàkke Bàlla, noo ngi tuub di tuubal taalibe yëpp, di jéggalul taalibe yëpp. Yow li la war lépp def nga ko, ndax lii bi mu amee ñëpp ko yëgandoo, ci ñëpp la metti. Sëriñ si ñoo ko gën a yëg ñëpp, dongay daara yi, sëñ daara yi, liggéeykat yi, ñëpp am lu leen metti. Kenn ku ne am na looy dund loo xam ne mënoo ko wax kenn, waaye da nga téye sa ngor rek di muñ. Waaye nag ku xool ci yow rek mën a muñ lu bari, ndax fàttewoo kenn te yaa ngi bàyyi xel ñëpp. Ndax yow de ba nga yëkkatee la nga man te fekk la ci sànc bu rëy muy université bii nga ay milliards yu dul jeex, teewul nga yëkkati 200 million jox ko nguur ne nañ ko dimbalee ci lii ci paj mi. Da ngaa wëlbati ko waat fab dund bu doy sëkk jox ko jàngalekat alxuraan yi ndax dimbali leen. Wëlbati ko waat fab dund bu doy sëkk jox ko jànkati xasit yi xam ne mënatuñoo génn ngir dimbali leen. Wëlbati ko yëkkati dund bu bari jox ko waa dëkk bi, gox bu ne ñu dem ci fa dëkk ba yam tàmbalee fa jëm si jumaa ji, jox ko ñu doy ñu séddale ko nam ware. Te loolu yemoo ci mboolem koo bokkal Sëñ Tuubaa da ngay dem di leen seeti, mboolem koo bokkal Sëñ Tuubaa da ngay fab sa addiya di ko jox ngir jàpp ne waajuram sa waajura bu fi nekkoon da nga ko war a jox addiya. Kon nag da ngaa matale ci fépp, bàyyi xel ñëpp, yëg ñëpp, yërëm ñëpp. Kon nag na nga toppe woon say mag ak say waajur ba egsi fii ne lañ la war a toppe. Lii xew day lépp lu woo day lii ñu def tey day lépp lu woo ko bañ war la koo fay. Ndax yow day ba dangaa topp waa Sëñ Tuubaa ba gisatoo leen, ba fi sëñ Baara nekkee nga topp ci gannaawam, bàyyee ko boppam, bàyyee ko sa bopp, dinu wonu yoon nun ñi nga xam ne say rakk lañ. Ba xëy Seex moom Seex Sidi Muxtaar ne fi nga def noonu, bàyyee ko lépp doon jëwriñam, nekk suñu gannaaw dinu wonu yoon, dinu digal, dem ba doon Sëñ Tuubaa nag. Kon nag li war mooy la nga leble woon ci say mag ak say waajur, taalibe yi fay la ko, bokk yi fay la ko. Bokk yi sant nañ, gërëm nañ, bokk yëpp a ngi lay xool bët boo xam ne seen xol sedd na, seen xel dal na. Waaye taalibe yi ñi jaaxle woon ba tax ñu def lii, nañ dellu tuub te delluwaat wii ci ndigal. Dëkk bi dëkkum ndigal la, dëkk la boo xam ne kenn waru fee ne di fajal sa bopp. Xam naa ne xam ngeen ko, njuumtee taxoon ak ngëlëmte ak jaaxle ba xamatu leen lu ngeen def moo tax ngeen def ko, waaye du warta doon jikko yi ko dëkk ci dëkk bi. Waaye nag nan àndu ñun ñëpp jéggalu Cheikh Mouhamadou Mountakha te wéy ci ndigalam te bàyyi ko xel te jàppale ko, ndax kilifa la gu jafe, kilifa goo xam ne dafa wàcc ba tolloog yow di la déglu, boo ñëw mu fekk si la, boo amul mu jox la, loo ko joxe mu defal la ko ci liggéey Sëñ Tuubaa bi. Kilifa gu am ku mel noonu, ku ko am da nga koy fonk te sakkanal ko te bàyyi ko xel. Kon nag noo ngi ànd ñëpp di tubaat, di jéggalu, di ñaan nga jéggal nu sa bëtub yërmande, nga xool nu ko, jéggalu nu Sëñ Tuubaa mi ñu tooñ te nga nekkal ko fi. Maa ngi jéggalu ñëpp.
Waaw, noonu rek la demee. Nañu góorgóorlu bu baax a baax te xam ne bi lii mbir xewee ba léegi, la ma ci man sama kem kattan maa ngi ca, te maa ngi fi. Lu mën a ñëw rek, bu nee tekk rek, daan mën a xam nan koy mën a lijjantee ne mu gën a rafete ba loolu la jeex. Loolu ci la nekk, ndax yëpp xew-xew démb bi fekk na bi ñu yëgee ne dëgg la nit ñi àgg nañ ci sonn ci xiif yooyu, fekk na am xalaat ñu leen dimbalee. Lii moom la xew démb rek ñu ko xalaat. Ah, te ne dimbale gi weesuwut wax ak nguur gi, goon leen li mbir mi ni mu demee. Il faut que ñu borom xel lañu, il faut que kon itam jóge ci jéey yi jëm ci jéey moom amul njariñ. Foofu laa ko tënkoon, mujj foofu laa ko mujjoon tëgg. Nañ góorgóorlu nun wéetal Yàlla rek te doylu Sëñ Tuubaa. Waaw, ndax lu mat a fàggu tey la fàggul nañu ko, lu mat a ñaan ci lu muy musal fa ñaan na ko ci boromam te nangu na ko. Waaye nag am nañ wartiif masuuliya bu rëy, Mooy nag nan ko nekkal. Sëñ Tuubaa neexul a nekkal. Sëñ Tuubaa neexul a nekkal. Ndax Sëñ Tuubaa ñëwul kenn, kenn, kenn ci boromam. Amul menn mbindeef mu Sëñ Tuubaa ñee